Daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, jaajëf Chefa, maa ngi lay nuyu. Ah Yacine Pouye, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Aliou Ba ak ñi nekk ci ginnaaw ñëpp, di nuyu passe partout télétravail, waaye di nuyu Mamadou Ndoye Bane moom itamit. Yaakaar naa ne Bane mu ngi ci ligne bi. Ma ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye la sama lakkal ku ma fat. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Ko kan la noonu?
Yow.
Ah, yegg nañ foofu.
Yacine, tu bois mal. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Yegg nañ foofu.
Ah yow, passé nañ foofu. Yow Ndiaye, yow te man dama laa xamal, yow ma la xamal dafa bari, yow naa la xalaas nag.
Ñaan gaa ngay nangu.
Yow.
Ñëw naa sëriñ bi ne ñu dëddale comme léegi yegg nañ foofu rek, baax na, alhamdulilah. Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi nuyu waa Sénégal. Ni ma koy faral di wax rek, di am mbégte di ànd ak ñoom saa su nekk ci xalaas. Bu fekkente ne inspecteur mi télétravail këram yegseegul, ñu da jàll ci partenaires yi.
Ayca.
Anamu wala
Baan, salaamaaleykum Baan. Ah, egseegul.
Ayca, kon partenaires yi, may ma rek ma gërëm partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Dooree ko ak waa Promobile, sponsor ci xalaas. Promobile, bu ñu ko waxee, moom la ñuy woowee pusu mbégte mi, ndax mbégte ma ca nekk suñu moomee la également. Pusu Promobile, 1000 francs ngeen koy jëndee. 1000 francs yi di nga ci fekk 5000 francs crédit, di nga ci fekk également 750 MO, di mën di connecté wu fu la neexee, valable un mois, la vraie 4G partout, ndax fu nekk ci réew mi ña nga fa, amul fenn foo xamante di nga fa dem yore numéro Promobile wala puce Promobile di am problème mu réseau. Li tax moo di dañu efficace, dañu wër réew mi lu toll ci 24 agences ci réew mi yëpp. Lépp rek ngir di leen di taxaw. Promobile ak ay offre am, Promobile ak ay détail am, Promobile ak yi nga xamante ne ji soxla ngeen ko. Képp ku ci bëgg ay leeral, da ngeen di woo suñu service commercial ci 16 75 16 75 mooy suñu numéro service commercial. Suñuy offre également, bu bëggee xam nu mu tëddee, ñun waa Promobile, da ngay def dièse 175 dièse, loolu mooy Promobile. Beneen partenaire boo xamante ne ji ñi ngi ànd ak ñoom ci xalaas ñoo di CCPS, di comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñoom it di liggéey lu am solo ci li nga xamante ne ji moo di wàllu plomberie, mais également tuyauterie et matériel sanitaire. Loolu mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. CCPS, ñii liggéey wàllu bâtiment, ñii yëngu ci tool di def irrigation, xam nañu njariñu CCPS. CCPS, ni ma ko waxee sànq, ñu nga fële ci rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Am nañu également place rue Fleurus angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Ñi bëgg am numéro wala jokkoo waa CCPS ngir xam exactement lan la ñuy def, nañ leen woo ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69, mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Ayca, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Dama lay won tey lu virtuel. Bu ma paree ci yow, damay tourner nii rek ne ko salaamaaleykum Baan.
Maa ngi soxla sama waa ji, ci loo nekk?
Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm ndax?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di leen ñaanal jàmm yéen tam, ñu ñëpp am jàmm, sama waa ji.
Amiin yaa rabbi. Lan di soog a yeewu, ñu defal la ay petit déjeuner au lit wala noo koy dundee sa kër?
C'est ça, c'est ça. Yow xam nga, yow xam nga.
Ndeysaan.
Yow xam nii nga ko waxee rek, noonu la demee.
Ndeysaan.
Waaw, am na ñu neexul nag quoi, bay ñuy jéem.
Non, bàyyi sànni xeer bi, bàyyi sànni xeer bi.
C'est vrai, voilà.
Mu ne lan?
Am na ñoom neexul, nee na lim nekkee këram nii di ko dund ay petit déjeuner au lit, am na ñoom neexul.
Ah, wax na dëgg de.
Waaw, ku mu neexul toppal fële.
Wax nga dëgg de, waa déet foofu yëpp nag. Ay ca ñaanal jàmm ji.
Waaw, ku mu neexul randul, yàlla na ñëpp am jàmm.
Ay amiin waay, amiin.
Waaw, na ñëpp am jàmm.
Amiin. Ay ca ban bi nga nekkee nii toog sa kër, loo indi?
Déet, non, gisoo ci Mais am na ci kii bi nu mu tuddati, Facebook bi.
yaa sa kër.
Kii nee na na leen baan wax lu mu sol fi mu tollu tembe.
Mu won ñu ko.
Waaw, baan loolu mënta nekk. Booy ci Facebook bi dañoo xaw a teggi ndawal.
Waaye yéen ay pyjama ki kilifa ngeen ni.
Non, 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 du pyjama. Kii du pyjama, c'est pour les aba ñoom, aba ñoom.
Waaw, yow.
Xuuxal xam nga.
Xool jekk.
Waaw, mooy xuux.
Yéen kii la par yenn saa day nekk ay culotte yoo xam ni day bàyyi, mooy culotte yooyu bàyyi.
Voilà, culotte yooyu nga xam ni culotte bi je m'en fous la tudd.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yow kay ban.
Je m'en fous.
Mooy ñoom Pelé daan footballé.
Yow sa yëpp loolu la. Yow sa yëpp yow sa yëpp je m'en fous la.
Rien à
Ban ay ca.
Ci loo nekk boo mais am keroog àjjuma am na lu ñu fa bàyyi loo xam ne xam naa ne man.
Waaw.
Looloo tax tey ñëwuma, parce que vraiment élément boobu man ñemewuma ko. Waaw, am Njaay mii xam na ci dara, parce que wax na aw ndaw si, wax na ba yàgg mu ne un ndaw si képp koo xam ne Moom maanaam dafa am lu nekk ci moom loo xam ne képp koo xam ne tëkku na la, ngeen xuloo, mun la bàyyi naa la ak Yàlla. 3 fan wala un mois nga abale. Te ba nee na bi ko ci gën a metti nag mooy ku mu bokkaloon doon liggéey ci benn kër, ñoom ñaar ñu jàppante xuloo, waaye noonu la mujje. Te àddunaam yépp loolu la, te affaire bi neex ko te mi ngi ci moom. Loolu leen tàmbale woon àjjuma, war ko yeggale.
Ñu déglu.
Déglu.
Salaamaaleykum waa Xalaas, nuyu naa leen yéen ñëpp. Déglu naa xalaas yi fi jaar, waaye man bi ma dégloo bu paa boobu ak ndaw si mu wax bi passé mu jeudi, man ba tey ñooñu xaw naa ndoo kaa ci benn côté, waaye man est-ce que ñooñu gënuma leen a garaawle? Ndaxte man dafa am lu nekk si man depuis nag ba ma nekkee xale, yàgg na. Dama daan def su ma tëddee dama daan gis lu ñuul kukku di génn ci diggante miir bi ak lal bi, di taxaw tàllal ni ay loxoom. Duma gis nag loxo yi, waaye day mel ni comme lu yore ay laaf ñuul, duma gis bët yi. Affaire bi di ma tiital muy yuuxu, affaire bi di ma tiital muy yuuxu. Mujj gi mooy def feebar, mujj gi ma amee ay bopp yu metti, nekkate affaire booy netti man te xawma ko. Booba xale laa, sama bopp bi metti, fu ne ñu faj ko fa. Ma jóge foofu sëy, bi ma sëyee affaire bi bàyyiwuma. Li ndaw soos di wax di ko def ay faru rab, man dama daan tëdd di sëy, di sëy koo xam ne maanaam kilifa lay doon, wala koo xam dama koo xam mu am nu mu mel ci man, comme benn mu nekk sama rakk wala mu nekk sama càmmeen, genre yooyu la ma daan jox. Waaye Yàlla doole na ma sutura nag, man benn côté moom dugaluma ko woon sama bopp, defuma woon ko jàpp ko pour mu tourmenté sama bopp, déedéet. Donte nag maa ngi woyaale ma, mënuma koo wax kenn. Affaire bi nag dafa jàppoon nag, mujj gi damay dem ba mel ni sax comme damay mel ne comme ku tàqale ko sama sago. Su ma toogee damay jékki-jékki damay absenté, mel ni beneen dëkk laa nekk. Damay jékki-jékki damay absenté, dootuma nekkateeti. Mën nga maa laal, damay mel ne comme ko dee. May dem teew maa ngi nii sama néegu sëy, fu ne ma koy looy ñaan. Su ma demee ñu ne ma dafa am lu nekk si yow, di am lu nekk si yow. Léegi nag ba am benn paa bu ma boole, ma dem paa bi ma demee mu ne ma mën naa koo dindi, moo fay ko paa bi dindi ma ko. Taxul affaire bi bàyyi ma, donte nag affaire gént bi moom ni ma naan tëddee di gént sëy moom wàññeeku na, moom bàyyi na carrément, moom tëddatuma di gént di sëy. Waaye li ma gën a jaaxal nag te jaaxal ma mooy li ma àndal, damay toog si yàgg sax ay ree damay jàpp, duma xam damay ree, dama xam dama war a jooy, duma xam ndax damay toog si yàgg damay def benn action, damay toog di tuub ci Yàlla di jéggalu. Ndaxte gis nga tey bu ma jotee woon ak kenn, bu ma xuloo weeg nit rek dootu am jàmm tànk kooku, maanaam benn dina ko def mu feebar wala dina def mu dara dal ko daal. Moom daal foo jaar dara la. Dama naan def bu ma toogee sama xale bi ñuy génn, ma ne leen yéen a ngi doon di génn, boo leen di génn demee nañ naa ma bu ñuy génn ñu leen di xaañ. Sama ñaari doom yi yëpp noonu lañ tojee seen bopp. Ma demee wax ko sama waajur, sama papa ne ma bàyyi di tëkku sa xale yi, c'est la bàyyi. Su ma daan jotee nit tamit ku ma tëkku, bu ma la tëkkoo, bu may wax rek affaire bi bu ma naan comme tey su ma jotee woon ak yow, ma ne la yaa ngi ma sama diggante yow, Yàlla ma Yàlla àtte, weer laa la may, weer net, weer net kooku day dee. Dafa am ko ma mës a joteel nag, li ma gën a metti ci sama àddina, gën maa metti, ma am ko ma joteel fu ma doon liggéeyee, ci ñuy wax ci affaire yi sëriñ yi, ndaw si ñëw di wax ay wax lu ne mu wax ma ko. Léegi nag bi ma ko waxee affaire bi metti ma nag, touché ma, ma ne ko yow de sama diggante yow 2 weer laa la ne Yàlla dina ñaar. Gis nga ndoy baan, gis na man ba ma jékki-jékki gis ndaw si di néewi, man dama tiit di néewi di néewi di néewi ba yaram bi di génne ndox.
Ban lii ak fàttali la woon parce que àjjuma wax expliqué na ko, mais wax ja dafa yemul woon.
Waaye moom xam nga ndaw saa ngi neewi te ñu ñaan ñoo bokkoon fu doon liggéey.
Exactement. Léegi nag auditeurs yi li ñuy xaar mooy fu yëf yi mujjee.
Ayca.
Ayca.
Ndax ndaw si dañ daan bokk di liggéey di liggéey, yaram bi di muy xëy si nag mu jóge nag ñu nekk na ko arrêté liggéey ndax yow mënatoo liggéey. Léegi nag benn jour damaa mës a tëdd nag gént moom pa fi mu nekk mu daanu, ba mu daanu moom moo ngi si biir affaire bi def poussière bu weex tàll, moom mu ne si biir. Bi ma amee ku ma ko wax mu ne ma ah kooku de repp na, te man billaahi wallaahi dama daan toog ñu naan ma kii day dee, kii day dee, ñemewu ma koo wax nit ndax xam nga yooyu soo ko waxee nit ñu tamlu la, te yow doonte xamoo dara sax waaye dinañ la tamlu def ne yow dañ lay tooñ. Affaire boobu nag dama touché ba nii ba ma toogee affaire bi nekk sama bopp. Amoon na ay temps dama naan Yàlla bu ma dof. Beneen bi ci des tamit ma am ko ma dëkkal benn paa bi di ma tëkku fu mu toll, di ma tëkku, di ma wax Bu amee lu muy wax ne sax da koy jaarale ci man, di ma gaaral, di ma yóbbu. Ma ñaan jàpp julli, ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla àtte ak moom. Fekk mu ne ma bu soobee Yàlla dinaa yàq sa der bi. Waaw, ma ne ko man li nga ne dinga ko ŋaañ di ma ko wax, soo ko waxee de ci biir paxu jaan, ci biir paxu bàmmeel nga koy wax. Benn loxo ndeyjooram bi néewi, mu dem ba si yàgg tànk yi néewi, mu dem ba si yàgg yaram bi di néewi, di néewi, yaram bi ñu kukku di lakk, di def ay xob bi di dem. Gis nga jour ba ma ñëwee toog di am ko ma koy wax, mu ne ma diw baalal diw. Ma ne ko man def ma ko dara, mu ne ma baal ko. Mu ne ma diw am na ko mu tooñ, mu ngi ko dal nii dafa am ko mu tooñ. Boobu man xam naa ne ma xam te waaye damaa ragal a wax, ndax soo waxee mën nañ ne baatal la. Ñaar yooyu moom dund naa ko dund goo xam ne nii xawma Yàlla dina ma ko jéggal na saako ma ko, ndax man damaa dem ba ma mujj sax ñi ma dëkk rek naa ko ko tooñ dara dal la. Man soo jotee man rek, joo jotee man rek, balaa jant bee sox dina am lu la arrivé. Wallaahi la xam fi mu nii suñuy xaritoo woon ak man day jékki-jékki bàyyi ma. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, aw ma dara. Xanaa sama njaboot dama daan toog suñu waa kër mu ma ne man ñaari doom yu góor laa am, ñaari doom yu jigéen. Ñu naan ma yow dangaa damaa def na dangaa dof. Ma ne leen xam naa, gis nga même man bu ma toogee ni sama doom bi ak doom bi nangami weer la ñuy mag, nangami at la ñuy magante, nangami at la ñuy magante. Ma dem ba tam sama famille avant ñuy dem ba di man di nangu lii Yàlla def ci man. Su ma mësaanoo dinaa ma yow ay waxi dof nga, dangaa ñeme wax ju rëy. Dama ndax ma dama daan toog ñu ne ma nangam, ndax am na sama benn mag boo xam ne am lu mu dugg, mu ne ko bul ci dugg, ci duggee dara dina la arrivé. Lépp dañ ma ko tegal sama kanam. Gis nga man su ma duggee ci oto dañ may laaj ay turu nit, te li may wax noonu lay amee, noonu lay amee. Dama daan def su ma daan bale dama daan for ay pettaaw. Sama waajur bu góor ma demee di ko mu ne ma bul ko dajale, bis boo ko dajalee di nga faj, di nga amee ay rab, te loolu baaxul. Pettaaw dafa xaraam. Ma jël pettaaw yi sànni ko, taxul affaire bi bàyyi ma. Dëgg la nag mi may protéger, waaye dafa protéger bi dafa ëpp, dafa dem ba di yàq sama njaboot, sama njaboot. Daanaka sama doom bu góor fu mu dem ñu ne ko yow lii ne ci sa yaay moom da lay protéger ba far da leen a yàq. Man kenn du ma laal, boo ma fi ne bu ma nit liggéey yoon liggéey boo ma ko defoon dama koy xam, bu ma nit bi gindee liggéey rek dama koy Yàlla. Waaye man sama borom kër tey ji bu ma jotee woon ak moom day am problème. Moo tax man fi ne buy wax ak man, man toujours damay beese, damay waaj, ndax man xam naa sama bopp. Man su ma defee benn acte rek moom mën na koo gaañ. Du ma nangoo tàngal ci moom, ndax damaa seetlu ñaari yoon bi ma ko defee ñu am fu ñuy ànd, oto bi dafa jékki-jékki kalaate di saxaar, fekk dañoo xaw a jote tuuti wax noonu, oto bi di saxaar, di suuf, di saxaar, di saxaar. Ma ne man tey maa bàyyi li ma def, ma daal di waaj si laa jëlee ndox nag naan. Bi ma naanee noonu ba ci kanam nga gis saxaar si daal di arrêté. Moom mës na am fu mu dem ñu ne ko moytu sa soxna, sa soxna si dafa am lu mu àndal, na nga ko moytu bu baax, di moytu di tàngal xolam.
Man nekkuma fa tey de, ñëwuma tey de.
Dégg nga.
Ñëwuma tey, Abaa nga Mouhamed Ndiaye ne daal.
Man jàpp naa ne sa ndaw si day nappaate rek. Waaw. Yàlla mën a def.
Ndiaye Am problème ba ñëw ci rajo bi.
Moo mën a dindi. Waaw.
Xam nga cas yi fi traité yëpp genre nii la. Mais kii moom dafa jéggi, dafa teggi nag moom.
Waaw, non, bu nit ne par exemple day gis lu ñëwagul, loolu Yàlla dina ko may doomu aadama.
Waaw.
Mais def ci doomu aadama lu Yàlla dogalul ci moom jafe na de.
Non, moom du moom mooy def.
Waaw.
Moom par exemple su xuloog yow.
Bu xuloog yow.
Ba xuloo bi tàng.
Non, bu xuloog yow.
Waaw.
Waaw kay.
Soo leen tëkkoontee nag lu mu la foo jaar am loo gis.
Non, xëy na daf koo seetlu mu tegaloo.
Waaw, gis mu ne moog jëkkëram suñu xuloowee. Am na un jour doom dañoon xuloo ba dugg ci oto. Oto bi tàmbalee saxaar mu arrêté. Nee na moom heure buy xuloo jëkkëram moom mooy mujj bàyyi, xam na li ne ci moom. Ay doomam sax su leen di teree génn ba xale yu sob génn, suñu génnee dina am lu leen dal.
Mais moom ah.
Xale waaw.
Mais moom c'est quoi le projet moom, la moo tax mu ñëw wax, dafa bëgg ku ko faj wala?
Dafa bëgg ku ko faj. Dafa bëgg ku ko dimbali.
Déedéet, xam nga dafa amoon ku njëkkoon a ñëw.
Ok.
Di dund lu mel nii.
Ok.
Am keneen ku ko dégg moom it di dund même situation bi ñëwaat, xam naa ñooñu ñoo ko dolli fit moom it ngir mu génn fi mu nekk.
Ok.
Di yëglu.
C'est ça, c'est ça. Xool li mu wax jeexagul, su fa xajee mën nga yeggale, mais en tout cas li ko ndaw si magum jëmm la, ñu am ay doom, moom moo ñëwal boppam ni lii laay dund. Te nga ñi muy liggéeyandool dem na ba nga xam ne suñu dañ koo commencé sax mel ni ku koy xaw a.
Léegi.
Waaw.
Dama fee gis fii kuy wax gorom.
Kooku de gorom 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 xul de.
Gorom.
Doon na ma ko tudde.
Waaw, moom kay gis naa ko.
Waa ji dafay waa moom dafa génn, ñu présenté ko benn waay. Waa ji labat ko, yàggul sax mu takk ko. Waaye ba ko waa ji ba mu koy takk, ba mu jëlee gar wa jox yaayam pour yaay ji yóbbu ko. Yaay ji da koo wàññi. Yaay ji yem foofu, ñu dem ba ndaw si war a sëy, jëkkër ji yónnee xaalis yaayam pour mu war a sëy si. Yaay ji jël xaalis ba nga xam ne moom la ñu defee ciit ga, defal ci lal ak arab ak ñoom seen.
Eh waay.
Yaayu ndaw si.
Waaw, boobay salaamaaleykum, suba ñu leen li ci def dégg.
Ayca.
Dama fi amoon benn gaa, wax dëgg fi Yàlla, boo xamante ni toujours daf may marqué ci sama vie, ndax dama amoon borom kër, Yàlla dogal ni maag moom génnuñu, musuma xam, musuma ko xam. Mu am un jour maa ngi dem benn xew, romb benn grand place, am na benn waay bi ma fa xam, kooku ñoom ñaar ay xarit lañu. Léegi waa ji ma xam ni yow copain doo ñëw ma may la sama rakk bi. Mu ne ma rakk jaambur bëgg nga ma? Man ko bëgg naa la kay. Ci kaw ay mbalak noonu, man ma continuer dem xew ba. Ni Yàlla di def ba mu am 2 jours, moom mu woo ma ni ma diw, ma ne mu ni ma sama copain bi di depuis keroog ba tey mu ma sonal ci yow. Léegi nag man balaa may def dara dama lay tàgg. Léegi dafa bëgg ma indi ko seen kër. Ma ne ko ah bismillah, maa leen di xaar. Ni Yàlla di def 2 jours ñëw ci kër gi, ñëw waa ji tegal ma li ma bëgg. Mu ne ma ah man de wax dëgg fa Yàlla mag laa, xam nga même bu fekkee sax xale laa, am nit góor am na fooy toll, yow yaay def sa bopp kilifa, surtout góor. Ay doxaan ay nii taxumaa jóg, man daal dama laa gis, dama laa bëgg te Yàlla rek tax. Xam nga ñu waxtaan ci kàddu, ñu d'accord. Ni Yàlla def suñu xamee ak suñu sëy motul sax 20 jours. Ñu jàpp jour, ay mbokkam ñëw fi indi ay wargar, ànd ak yaayam ak ay délégation. Yaayam jël xaalisu wargar bi wàññi ko. Léegi bu ñu indee ba ñibbi, woo ma ni ma diw, ma ni ko naam, mu ne ma sama yaay ñaata la fa indi? Ma ni ko ah yow loo ciy laaj sa yaay, li nga koy jox rek la fi indi. Mu ne ma waxuma lool de, dama la laaj sama yaay ñaata la fa indi. Nga fekk samay bàjjan ñëpp ngi toog, sama bàjjan këf téléphone bi. Mu ni ko yow bàjjan, yow sama yaay ñaata la fa indi? Mu ni ko sa yaay temps la fi indi. Mu ni sa yaay, sama yaay man joxuma ko woon lool rek. Mu coupé téléphone, woo yaay ji, ñu jàppante ci. Ma waajur bu jigéen lii wax ji nañ ko nëpp nëppal, na yem fii ci kër gi, bëggul sax wax ji génn. Mu jàpp xew bi, mère bi gëj naa ko gis. Jour biñ may indil wargar, kañ laa ko gisaat? Mooy jour bi may am doom, boobu laa ko gisaat, presque xanaa un an. Parce que mère bi dafa bëggoon doom ji takk benn doomu càmmiñam bi mu yaroon ci kër gi. Moom nag waa ji bëgg, man xaw ma ci dara. Xam nga comme que mère bi doxalee na noonu rek, man ma xaw a njort, man que kii de xaalis buñ ko jox pour mu indi ko ay affaire wargar mu wàññi ko, kii de xam naa ne bëgguma, waaye ma boole ak lu ma neex ak lu ma naqari yëpp ma muñ ko. Fekk biñ may takk tabaski mu ngi waaj a ñëw, mu ngi des ay 10 jours. Léegi waa ji ni ma bu tabaski desee 2 fan damay sëy si. Waa ji toog ba tabaski des 5 jours mu ñibbisi, yónnee, balaa mu ñibbisi yónnee na yaayam xaalis xew bi yëpp pour man xaalis bu ñuy def xew seen kër man ma sëy si. Yaay ji jàpp xaalis bi lekk ko ba mu jeex, nee naay lalam la ko changé. Léegi waa ji ñibbisi na ba mu am ba xew bi des 3 jours, mu ngi xaar yaay ji woo ko ni ko lii laa jënd ak lii moo des. Yaay ji woowu ko ba xew bi des 2 fan, mu woo rakkam bi topp ci moom, mu ne ko diw, mu ne ko yow sama yaay lan la commencé jënd? Xew bi 2 fan moo ci des, mais man gisuma fi dara. Man ko ah man de damay sàcc grand ma wax la, mais sama yaay dafa dem commandé lal. Mu ne ko luy loolu? Mun ko sama yaay de commandé na lal, te bu fekkee danga ko envoyé xaalis bu bari, xaalis boobu moom la dem mu jëndee ko lal. Mu woo yaay ji, mu ne ko sama yaay lan nga jënd? Parce que xew bi ñëw na ba pare, man gisuma dara loo jënd. Yaay ji ni ko en tout cas daal balaa sa jabar di sëy si man jël naa xaalis ma dem jëndee ko lal. Mu ne ko sama yaay loolu mooy lan? Yow gàcce bi nga ma teg, war a takk jabar, takk jabar ba sama jabar war a sëy si ba mu des 2 fan, nga ne yow xaalis bi ma la yónnee jënd nga ko lal. Noonu moog yaay ji ñu jàppante ci loolu. Léegi moom am na kersa pour sot daalam ñëw wax ak man wala wax ak sama waajur bu jigéen.
Xanaa mooy balaa ngay laax lekk, balaa ngay laax jaay. Laax lekk.
Ah loolu de la noonu la de, maire bi de dënd na ko lal moom.
Léegi xam nga lu ma lay laaj.
Waaw.
Dañuy wax liñ ci xalaat wala liñ koy xelal wala ndax dañuy bàyyi ba woy wi daanu? Ndax dafa mel ni wax ji jeexul de.
Wayu suba lay daanu de, mais bon yaay daal de toute façon moom, mais xale bu jigéen mag kër googu moom su fa sëyi jee du am jàmm.
Ci goro yi.
Waaw, déet déet, moo tax man la tey su wax ji daanuwul, parce que est-ce que yaay ji aussi lim def mënees na ko cee jam?
Ah mënees na ko cee jam kay.
Xaalis takk, xaalis
Gis nga, mais xaalis takk la.
Lan la?
C'est que nag yaay ji am na ci xaalis bi ay droit yu bare bari parce que xaalis doomam la, mais tamit Njaay, xaalis bi li taxoon ñu la koy jox du woon pour
Mais góor gu nekk aussi jabaram ju njëkk mooy yaayam de.
Waaw, mais tamit yaay tamit na dawal compréhension.
Yaay yaay la.
Njaay, li war ci sama yaay.
Yaay ji dafa sàcc xaalis.
Njaay, li war ci sama yaay, sama papa moo ci am obligation.
Waaw.
Man yaay dama ko waral defaral nangam, mais sama yaay war naa nekk sama complice. Am ak man ay benn complicité boo xam ni war nay dawal compréhension. Bu ma ko sax ñëwee di ko jox, mu ne ma sa soxna ndax am na ba noppi, genre foofu laay waxee compréhension.
Waaw, loolu moom mooy li jaadu.
Yaay
Ay man de su ma doon jigéen di sëyi ci kër.
Waaw.
Dem fekk lal bi nga tëral sa yaay bi ma tëdd gën ko, dinaa wax ak yow.
Déedéet, waaye nag gis nga Njaay, ku yor loo jëndee ñaari lal, jënd ñaar mu baax, mais xale yi bu jigéen bii ñëw, ki ngay baab pour mu ñëw nga koy peeg. Bu dee am na fu mu la yem te nga bañ nga koo ñàkk te moom amul xel du nangu.
Aba.
Njaay, foofu yaay xool de léegi.
Waaw, mais non, mais nag mooy.
Yaay du kenn, kenn du moom, waaye.
Gis nga, man jàpp naa ne góor bu nekk jabaram ju njëkk na doon yaay.
Léegi nag naa déglu fort, xam naa ni bu baan pare bu ñuy tëj naa déglu fort, mais li ma bëgg a wax naa ko wax.
Aba, li ma war a wax mooy bi dafa def enrichissement illicite, def détournement de.
Dëgg la.
Waay waay, déet waay.
Moomu ko de.
Détourné.
Moomu ko de.
Non, c'est vrai, dafa def détournement
Mais waay, mais ban mi nit la.
Mais moomu ko.
Waaw, c'est vrai, c'est de
Yaayam la, mais moomu ko.
Déedéet, ah kay.
Ah non, bàyyi bàyyi.
Baan.
Maire yi nañu teggi seen bët yi ñu teg ci seen soxna doom yi wala seen doom yi.
D'accord, mais dama ne.
Voilà.
Nen wuy ma, nen ak ginaar yëpp borom ginaar a ko moom.
Non, du fii nag, du bii.
Déet, ah kay, détournement ay enrichissement illicite amu ci de. Amu ci de, amu ci de.
Ku ko defoon du ko.
Kan ku ko defoon du ko.
C'est du vol kay.
Waa defuñu ko woon.
Ah, c'est du vol kay, c'est du vol. Ah, du xaalisam de. Du xaalisam de.
Mais attends, Waaw.
Li ma lay xamal daal mooy. Yaay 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 baax na de. Yaay baax na, macha Allah, yemut ak dara. Waaye njaay soxna dafa daa jël baax daal di ciy boole neex, c'est que li soxna boolee bari moo tax saa yi tarkal dañu dem allo président nan dem. Lan nga indi?
Non, Ablaye Diop.
Aca.
Gisoo mu may kii nii, nee na moom bàjjanu gox la. Waagu ñaay la dëkk. Nee na démb dañ ko indil benn xale bu jigéen bu toll ci 15 at di wuyoo ci turu Fatima Dramé, ñu gën ko xam ci Fatima. Papaam Ibrahima Dramé lu tudd, papaam Fatou Ndiaye. Mook sëram ñoo doon liggéey. Sër bi Kiné Ndiaye la tudd, ci benn restaurant bu nekk benn tali. Bàjjenu gox bi mooy wër mbokki xale bu jigéen boobu ndax indi nañ ko xale bu jigéen bi.
Xale yi jigéen yi réer bari neen de.
Yàlla na fay. Mais su xool suñu étudiant ba.
Waaw.
Loolu moom baan bu subaa moom, baan moom bu subaa il faut ñu arranger ko ba nga ñëw fii ci plateau bi.
Am na keneen ku réer it ku tudd Leena Guèye.
Xoolal loolu encore.
Dégg naa noo Waaw.
Nañ seet fépp rek. Njaay.
Waaw.
Xale yi jigéen yi réer nañ seet fépp.
Waaw, baan baax.
Samay wax nag
Baan baax.
Ba Baan baan alors baan baan.
baan.
Nañ seet fépp.
Baan